Asalaamaaleykum sunu mbokk internaute ak téléspectateurs yi ñu safoo di ñu seetaan saa su ne ci seen bii di 221 People. Tey nag ñu ngi ñëwati indil leen beneen gan, beneen ndaanaan, ndaanaan lu mag loo xamante ne mu ngi yëngu ci wàllum xam-xam. Tey ñu fas yéene waxtaanee lépp loo xamante ne xam-xam la te dina jariñ doomu aadama yi, waaye itam dinañ waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy wàllum actualité. Bala maa def dara nag, dama koy bàyyi mu présenté wu. Sëñ Cheikhouna Kadior, nuyoowul ak mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan fii ci 221 People.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaarewaat bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm bu baax, di ñaan ci réew mi jàmm, di leen ñaanal yéen waa 221 People, suñu borom yàggal leen fi. Ndeysaan, di jégalu bu baax a baax nag ci naqare gisee gi. Yàgg ngeen ko bëgg, waaye ñu ngi koy jégalu bu baax nag, waaye tey bisimilah.
Jërëjëf, kooku moo di Serigne Cheikhouna Kadior. Serigne Cheikhouna, ñu fas yéene dugg nag ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Fi ñuy njëkkee mooy ci wàllum xam-xam, ñu waxtaan lépp loo xamante ni rek dina jëriñ doomu aadama yi te ñu ngi koy réclamer, soxla nañ ko. Fi may njëkkee mooy ci wàllum seet. Sëñ Cheikhouna, est-ce que dina yëngu ci wàllum seet?
Ku baax ki, yaa ngi laaj buntu bu am solo ci wàllum ñaan Yàlla, muy seet, muy lu am solo loo xam ne doomu aadama yi dañ ciy réeroo lu bare bari. Muy ki nga xam ne ñaara day bëgg a faj aajoom ci dara, ci mbir mu manti doon, te du ko xool. Ndax doomu aadama lu mu mënti dugg da ko war a xool, moo xam ci yaramam, ndax doomu aadama war naa toog ba yàgg xool lan moo nekk ci wàllum yaramam, xam burjoom, xam tabixam, xam saraxam, xam li yooyu mooy yan ci moom. Bu ko defee moo ko mën di dindi, moo koy mën di jàppale. Ndax doomu aadama ba xamee burjoom rek, xam saraxam, di ko def rek, jurul muy ñaanlu. Ndax bu ko xamee rek, lépp lu mu bëgg di ko def, di jénne sarax yi war ci moom di ko def rek, lépp lu mu yuutu da cee jot, suñ borom da ko ci defal tawfeex. Ndax rawxaan doomu aadama leen rek la bëgg, muy boo jénnee sarax bi, day topp sarax bi, lam cey jël du tuut la ñëwaat ci yow di la dimbali. Képp ko taxaw ci say tànk di la xeex sax, da koy taxaw di day taxaw moom, di jàmbar la moom. Ndax bari waa na doomu aadama yoo xam ne du ñaanlu fenn, te lépp luñ bëgg dañ koy am. Képp ku leen fexeel dañ naan la waa baax na, demal. Bu ñu demee seen tabi'a moo leen di xeexal, doon seen arme boo xam ne képp ku leen laal rek day jàmbar la ñoom. Toll lépp lu koy waral muy xam seet mooy sabab loolu. Kon nag doomu aadama war naa góorgóorlu di seetlu ay mbiram, di xam li nga xam ne moo nekk ci mbiram di ko gàllankoor, mu taxaw ci xam ko. Bu ko defee rek suñ borom dana ko defal ndimbal, taxaw ko ci kàttanu Yàlla. Wax na jërëjëf.
Yow naka ngay seetee?
Man ci ramlu laay seetee, waaw. Gannaaw bu li njëkk ci sama diggante sama borom bi ma suñ xam-xam bi ma suñ borom jagleel, loolu mu nekkul lu may toog di ko wax fii, waaye lu njëkk loolu li ma ci mën a leeral muy lam ramlu, nga xam ne ay tomb la yoo xam ne dañ koy tomb, nga xam ne dafa am tomb yu dafa am ci yenn kii yu muy taxaw. Su tomb mi taxawee ci tomb bi juróom-ñaar, juróom-ñett ba juróom-ñeent ngay taxaw tomb ko, benn bu ne dana la ci jénneel dara ci mbiri doomi aadama. Ci tomb boobu ci ngay sukkandiku ba xam lépp li nga bëgg a xam ci nit ki. Waaw, nit ku nag lu baree bare ne nit ku loo xam lu ñu toog di ko leeral la, déedéet, dañ ciy tënk lool rek, cof ci lool tuuti rek, ñu ñëwaat ci leneen incha allah.
Jërëjëf. Léegi sëñ Cheikhouna, bu loolu weesoo ba ñu génn ci wàllum seet nag, ma bëggoon ñëw ak yow ci beneen buntu, mu di buntub nopp. Ma bëggoon a xam ndax sëñ Cheikhouna, comme ni ko gars yi di defee, koo tourné mu naan la damay nopp, damay nopp, ndax moom tamit da ciy yëngu wala déedéet?
Waa, nopp dañ koy def bu baax sax. Noob ak noot bokkuñu, dafa am ñaari nit ñu loo xam dañ koy jaawale, muy noot ak nopp.
Noot ak nopp.
Noot nit ki mooy li nga bëgg ci moom, moo xam mu nekk ci barabu liggéeykaay, nga bëgg koo noot, li nga bëgg ci moom di ko am. Waaw, tey bu la waroon a jàll ci beneen kii yu gën a kawe, da nga koy noot mu àggale ci yu gën a kawe. Bu dee nopp nag, mooy ki nga xam ne yéen ñaar ay waaye dencante ngeen, nga xam ne kii Yàlla def ne bopp bi li ci nekk bariwut, mën naa dem ba jaxasoog ay nit yoo xam ne dañ koy tourner. Kooku da ngay fexe ba mu yem ci, wala muy jénn feneen di jéggaani feneen, di gis yoo xam ne day fees bëtam ba daanaka day tax muy fépp sax di dem. Kooku am nga ci droit nga noot ko ba mu toog, nga xam ne du dem fépp fu mënte dem, xelam ci kër gi lay ne. Wala sax ki nga xam ne maanaam day jékki-jékki di seeti, nga xam ne maanaam du sëy fenn, fu mu toog rek 2 fan ñett rek, bu gisee lu ko neex day daal di abale dem yoonam. Kooku yoon la nga noot ko ba mu toog sa nopp ko ba mu toog sa kër, di wéy say ndigal, di dem say tare, loo ko wax mu def, loo ko digal mu bàyyi. Kooku yoon la nga def. Noom nag moom nit ñi ciy wax bari na, Waaye li ma ciy wax lu tuuti la, suñ borom may na ma ci loo xam ne ci kàttanu Yàlla, ku ma nopp, suuf rek a leen tàqale ci kàttanu Yàlla.
Mais sëriñ sëpp loolu la ñuy wax, képp koo ci wax dara naan ku ma nopp fi mu toll nii dara du ko dindi nangam nangam. Mais est-ce que tey jii nii nopp googu noonu ñëpp ñëpp ñoo ci yam?
Nopp sëñ bi, doomu aadama moom boo xamul biddéewam, xam ban heure lay jóg, xam waxtu, kooku mënoo ko nopp jàpp. Gis nga lii nii laa lay wax, lii nii ak ay fas la yu bari la. Gis nga fas gii nii rek, yii nii su ma ko liggéeyee ba noppi nopp ci nit ba ma xam turam ak turu waay juróom bu jigéen, su ma ko ca fasee ba takk ko sam ndigg, jeex na. Kii tànk fas gaa ngi seen ndigg ilaa yawmi diini, kenn du lu mën a taqale, kenn du leen mën a taqale ci kaw suuf. Fas gii nii ngay gis nii, ku ko xas ba def ko ba takku sa ndigg, jeex na.
Maanaam fas gi daal nopp rek ko tax a jóg.
Kii sax boo doon da ngaa am borom kër sax, am borom kër wala nga am soxna mu war a taxaw ñaan baat di dem, nga am fas gi takku sa ndigg, kooku moom ci kàttanu Yàlla bagage yi du jënd kër gi. Kooku man maa la ko wax moom, fu mu mënti nekk ci àdduna, boo ko fasee ba takk sa ndigg, jeex na. Kooku moom ci jëmmi boppam moo lay wal boppam téléphone. Waaw, wala ku la jékki-jékkoon rek wan la ginnaaw, abandonné, wan la ginnaaw rek dem, nga xam ne xamutoo ci moom dara, moo xam sa jëkkër, moo xam sa borom kër. Kii boo ko amee ci saasi, boo ko defee fas ko takk sa ndigg, fanaanoo ko xëy suba mu la woowut de, boo ko woowee foog message sa kii rek lay yàkkamte, sa appel nu mu def ba déglu la, ba dégg la rek lay def. Waaw, ci loolu kese lay dox. Même bu xamee sa xarit sax dana ci dox na laa diw mii dama ko bëgg a dégg. Waaw, te loolu lii rek koy defar, lii rek, lii fas gi boo ko amee ci kàttanu Yàlla, lii dama ko lu ma ci wana la rek, lu ma ci wana la pour ñëpp xam ko rek. Waaw, waaye yéen am na yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ fiy jaar ak doomu aadama yi, te yooyu yëpp buñ ci def day jàll ci kàttanu Yàlla.
Te loolu yëpp ci cadre nopp lay doon.
Ci cadre nopp kese ci lay.
Maanaam du fas gi rek moo koy liggéey daal.
Du fas gi kese, am na yeneen rek, comme li ngeen teewoo sax mu ngeen gis ko fii sax, yi ay kii lu yoo xam dafa war a dem sax, moo tax ma wan leen ko nii rek, waaye nekkutoon sax lu may jénne sax. Waaw, waaye dañ naan nit ki moom bu ay nit seetsee ngir bëgg a xam ci moom ay ndax di ko dégg ay at te xamuñu ko, nit ki ko seet yoon lañ nga wan leen li fi ne. Waaw, te ci kàttanu Yàlla moom lii képp kuñ ci jëflanteel sa xol dana seet ndem som na Yàlla, incha Allah taala.
Incha Allahu rabbi. Léegi bu loolu weesoo, dañuy dugg ba ci biir néeg yi nag. Am na loo xamante ne nii sonal na ñi nga xamante ne ñoom ñooy góor ñi lool, mu di jàngoro yi li nga xamante ne moom mooy tële, néew kàttan, ñii naan néew kàttan, ñii naan tële, lu si nekk tuddee nañ ko ko. Léegi tey jii nii yow, est-ce que jàngoro jooju noonu yow am nga ci ay saafara?
Incha Allah. Waaw mbokk mi, tey beneen laaj bi bu am solo muy li nga xam ne dafa xew ci jamono ji bari na, muy tële, muy lépp koo xam ne maanaam ndax bari na, ndax jigéen ñi moom ku leen mënul ci lal bi dañ lay yeb, duñ la respect, duñ la teg fenn. Kon nag jéggule ci wax ji bu baax, nit ki war ngaa fexe taxaw sa kemtalaay kattan ba kenn du la xas. Waaw, mën ngaa bañ a yor dara de, waaye lal bi moom góorgóorlu ba man ci. Pot bii ma la ciy jox bii, gis nga bii, képp koo xam ne jox na ba ma nga jëfandikoo di ko naan, jeex na. Kii moom foo bañee gaañ su soxna bul ko jël. Lii moom boo bëggee sëy ba yëg ne yaa ngi sëy, ba yëg ne yaa ngi sëy laa wax, jëlal pot bi. Ci kàttanu Yàlla boo ko jëlee da nga sëy ba yëg ne sëy nga. Waaw, boo dawut yan yéen, am na ñoo xam dañuy yéeg rek wàcc, yéeg wàcc, lii moo ci gaaw. Lii booy naan li nga bëgg a sëy da ngay sëy, surtout deuxième bi, boo ñëwee ci deuxième bi. Waaw, kooku moom sa soxna moom bu la rusu dana la woo téléphone na la démb loo laal. Waaw, lii bu la rusu dana la woo démb loo laal. Te lu wér la, lu wér la, ñi ko fay jël si xam nañ ko bu baax a baax, luñ fi commande lu taxaw. Waaw, bu dee nag ki nga xam ne dafa tële ba nga xam ne siditam daa bàyyi, nga xam ne maanaam moom bu jugalee du dëgër sax, kooku bu ñëwee dañ koy boole ak beneen biteel boo xam ne traitement lay àndal, muy biteel bii traitement lay boole ko ñeenti pot di ko naan. Ci kàttanu Yàlla fu mu ko naanee rek lépp dañ. Kooku dootu jàmbati ko kàttan moom ci dundam, les ci dundam dootu jàpp, dootu jàmbati kàttan. Waaw, waaye nag li mu ci bëgg a xam nag, am na ñoo xam ne dañ leen a tax xala da yëguñu ko, dañuy am ñaari soxna. Waaw, buñ aayee fii dañu man, buñ aayee fee duñ man dara, te loolu lépp tax xale moo koy waral. Kon nag nit ki da ngaa war a xàmmee ñaar yooyu. Dañoo xam ne dañ ma koy wax fii lu bari, nga ne man su ma demee sama ñaareel bi du ma man dara, su ma ñëwee ci aaw bi damay man dara lool, su ma demee sama aaw bi du ma man dara, su ma ñëwee sama ñaareel damay man dara. Kon nag nit ki war ngaa mën a bàyyi xel yu mel noonu. Kooku lu ma la ciy baaxee lu ndaw la, ku dee ku dañ laa takk xale ngay sentir loolu, kooku lii dama leen koy may. Lënd yi ñi lënd, xam nga lënd? Waaw, yooyu noonu wët ci tuuti rek, loo taqal ci sa loxo rek def ko ci kopp ndox, bàyyi tuuti nga sepp sànni fee naan. Kooku bu la takkoon xala ak 50 ans ci ginnaaw, ci kàttanu Yàlla boo ko naanee dañ na.
Loolu kese mën na koo dindi.
Loolu kese kese lu ma leen ci may ci lu ndaw, am na yeneen yu fi nekk, ci lu ndaw laa la, loolu rek laa leen ci may. Boo koy def ci saasi muy deñ, incha Allahu taala.
Ah, loolu de defe naa ni ab secret bu mag la de. Tey de sëñ Cheikhouna, defe naa ni joxe nga secret bu mag a mag a mag. Waaw, képp koo xamante ni loolu dal na la rek, xam nga fi ngay jaar ba dindi ko nat. Léegi ma ñëw nag ci wàllum soxna yi. Jóge nañ ci góor ñi, dañuy ñëw ci soxna yi. Soxna yi nag am na ñoo xamante nii fi mu toll nii ñu ngi ci biir néegu sëy yi. Ñooñu xëy na am nañ fa ay gàllankoor ndax bëgg nañoo am doom, mënuñu ko am. Wante am na ñoo xam ne jotaguñ caa dugg, mooy ñi nga xamante ne fi mu toll nii ñu ngi bëgg a magal te am mënuñoo dégg ba tey alxayri. Ñooñ tey jii nii, ndax am nga ay mbir yoo xamante ne nii mën nga leen koo baaxee?
Mbokk mi, li nga laajaat ba tey lu am solo la, mooy ki toog ci ba néegu sëy di sëy te bëgg njaboot mu tëggu, moo ki nga xam ne bëgg borom kër mu tëgg, ñoom ñaan ñoo yem. Ndax loolu leen na koy sabab, muy faru rab, muy rab. Rab kum nekk ci yow, bu la bàyyi nga sëy, du la bàyyi nga am doom. Ñaar yi bu la ci bàyyi, du la ci bàyyi. Bu la téewee ci mbir te sa fajoo moom, boo ci dem doo ci am ndam. Moo tax ndax nit ñi dañoo war a delluwaat seen cosaan yi di sangu ji. Nit ki munoo am say maam amoon ay xamb ba noppi nga ne fa ñukk nag, doo fa dem, doo fa dikk. Kooku munu nooy def ba am borom kër, nooy def ba am doom? Da nga koy tàggu. Suñ borom nag bu ñu bindee ni bàyyi ñu noonu de. Am na lu ñu moñaal yoo xam ne maanaam cosaan yi ñoo ko fi indi woon, ndax mag ñi ci yooyu lañ nekkoon. Kon nit ki, doomu aadama boo xam ne nekk nga ci bëgg a sëy te bëgg wala nga bëgg doom mu tëla, kooku boo fajoo rab, am naa ci loo xam ne su ma la ko joxee muy paquet bii mu ko defar nii sax, moo tax ma wan leen bii. Su ma ko defee ba joole ko saafara si ma lay jox, nga koy suuroo ci kàttanu Yàlla, boo bëgg ba amutoon borom kër, ci kàttanu Yàlla 15 jours bala koo mat da nga dégg alxayri.
15 jours nga ko àppal.
Jours rek nga dégg alxayri, incha Allahu taala. Waaw, 15 fan ñu ne la diw ñu ngi koy maye.
15 fan moom, ndax teelul, ndax loolu gaawul?
Ci rab mooy tee lool, rab mooy def lool, te rab boobu ngay dindi, te rab boobu balaa mat 15 jours mu dañ sa yaram. Lu wér, balaa mat 15 jours mu dañ sa yaram. Li ma lay jox, saafara si ma lay jox, boo ko defee, waaw, booy ñëw nag nanga ma indaaleel fuddan. Waaw, képp koo xam da ngay jëm bay ñëw, nanga ma indaaleel fuddan. Waaw, ci ndoxam taw mii nii ngeen gis ni ci laay liggéey li muy liggéey, boole koog moom fuddan si nga jël si suuru si mu jeex, incha Allah. Boo ko defee ci kàttanu Yàlla, borom kër moom da nga ko am. Waaw, ki ñëw, ki amul, ki bëgg doom nag mu bëgg ko, kooku moom ci kàttanu Yàlla moom li ma koy jox kii bii ci lay bokk. Am na ay bu ma koy bindal, su ko naanee boole ko meewam béy naan ko, ci kàttanu Yàlla fu mu jaxasoo borom kër dana jàpp ëmb, incha Allahu taala. Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Loolu moom defe naa ni am na solo de. Waaw, ñëpp ñi nga xamante ni loolu moo leen gàllankoor, defe naa ni xam nañ fi ñu jaar ba jokkoo ki nga xamante mooy sëñ Cheikhouna Kajoor, ndax numéro bi mu ngi affiché noonu ci suufu écran bi. Léegi nag am na lu may dégg, mooy bayre bu am doole bi. Waaw, damay dégg ñu naan sëñ Cheikhouna Kajoor borom bayre bu am doole bi. Lan moo waral wax jooju?
Bayre bu am doole bi, ñu ko déggee mooy nii, nit ñi dañ ma cee sonal, dama ko mujj def sunguf seet bàyyi noonu. Kii lu may ci leeral du bari, ku ko mos rek nga koy xam. Kii boo xëyee rek taxaw ci suurul, taxaw suur mu dugg sa yaram nga dem. Waaw, nit ñi dañ la bëgg, dañ la dimbali te dañ la amal njariñ, te doo xamante ko amul njariñ mukk. Ñu am njariñ rek ngay xamal. Boo dee jaay bëgg mu jar, boo ko laalee boo la neexee sax dee ko def sa place di suuru. Nit ñi danañ ñëw a ñëw, fu ne dañ fa jógee, soowu penk ak soowu ñëpp danañ ñëw ba doyal. Kooku moom du ma ci sori, kooku moom loo ci bëgg jëlal lii rek, suuru rek mooy gis nga résultat, incha Allahu taala. Booy suuru di gis.
Waaw. Boo suuroo rek aajoy faj.
Même bu sa loxo bënnoon sax, munoo am dara sax, da ngay day xëj. Waaw, loxo bënn bi moom jaaro bi laa ci leeral rek, jaaro baa ngi nii gis nga.
Waaw, parce que jaaro bi tam bëggoon naa ko laaj, ndax damay dégg ñu naan da nga yor ay jaaro.
Jaaro bi moom gis ngeen ko. Kii moom bu sa loxo bënnee munoo lara mënut a taxaw sa loxo, wut ko takk. Soo ko takkee ci kàttanu Yàlla, lépp loo amante da nga ko jariñoo, da nga ci li ñu ci bëgg a def da nga ko, ndax dafa am doomu aadama yi leen da leen a sonal, lu ñu yoru taxaw seen loxo bi, lu ñu yor rek feeg joxuñu ko rek duñu am jàmm. Te loolu rek mooy loxo bënn. Loxo bënn dara du taxaw sa loxo, loo yor day dem. Waaw, naam yaa koy jëfandikoo, waaye loo yor ni ndax nit ki yor alal day tax nga bëgg ni nga ci bëgg a def def ko ci, waaye am na ñoo xam mënuñu ko, te loolu loxo bënn moo koy sabab. Waaye lii jaaree boo ko amee ci kàttanu Yàlla, loxo bënn moom da nga tàggale ko incha Allahu taala ci kàttanu, ndax bii da lay xëccal, bayra la, même kaaraange la, même yëpp la. Waaw, boo ko amee ba sa liggéey deltu woon ginnaaw, sa liggéey dana jëmaat kam. Ñi koy am xam nañ ko, ñi ma koy jox. Waaw, mooy ñi dëkk Mbàkke Kajoor, bari na ci ñoo xam ne nit ñi ñëw fii di ma ko laaj si, bari nañu ko xam.
Waaw.
Jërëjëf. Kon defe naa ni jaaro bi am na solo, ndax li mu làmboo yëpp, képp koo xamante ni takku nga ko rek, defe naa ni say aajo dina faju. Léegi nag ma ñëw nag, balaa may tëj pàcc bu njëkk bi, ñuy dugg ci ñaareelu pàcc bi, ma tëj ko ak benn laaj, muy garabu seytaane. Garabu seytaane, da nga yor ay garabu seytaane?
Waaw, garabu seytaane boo ñëwee, lu am solo nga yaa ngi laaj. Lu am solo mooy ñi nga xam ne seytaan da leen a dab, mooy ñi seytaane fi mu dugg ci doomu aadama fa sori, ndax ñi nga xam ngelaw seytaane leen dugg, te fi mu leen di duggee fenn kese la, muy ci buñ dee jénn. Nga xam ne am na ñoo xam dañuy jénn te duñ sol lu baax, duñ sol lu te doomu jigéen, surtout jigéen ñi nag ñoo ci raw, góor sax tane na. Jigéen fa say ngelaw seytaane dugg ci moom dafay yomb, te loolu luñ war a bàyyi xel la. Kooku li ma la cay jox mooy garab ga rek, yii rek suurul rek moom tàggale ko moom, bii tàggale ko moom. Waaw, da ngay gis ñoo xam ne sax tisool da leen a jafe ngir loolu rab bi nekk seen yaram moo leen koy def. Kii sa ngelaw seytaane bi dañuy bëgg a tisooli, seen bopp bi di métti, te boo du tisool xam ne ngelaw seytaane mi ngi sa jëmm ji. Lii fi nga koy jëlee, fi nga koy suuroo, ci kàttanu Yàlla fa ngay tisooli. Waaw, suuru ko rek, jëlum mbàjj dugg ci nga xool, da nga tisooli ba doyal, te li fu mu tisooli may rab ngelaw seytaane dem na yoonam moom. Waaw, ci kàttanu Yàlla ku ko def gis ko nag, incha Allahu taala.
Maanaam képp koo xamante nii rek da nga am ay ngelawu seytaane ak yooyu daal, bu ñëwee ci yow di nga ko kii.
Ndax ngelaw seytaan li mu def ci doomu aadama dafa bari. Waaw, ndax day diisalaw yaram ba noppi, day tax nit ki du mën a nelaw nelaw yu baax, wala bu bëggee xëy dem liggéey sax du ko mën, ndax da koy yeetal. Kon loolu nit ki war a bàyyi xel la te góorgóorlu ci baax a baax ci yaram, ndax doomu aadama daa war a góorgóorlu ci yaramam. Waaw, fexe ba ñàkk ko kenn du ko mën xët. Waaw, ndax bu ne Yàlla bu dara nekkee sa yaram nga ne Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na, waaye Yàlla bay sa tool. Yàlla mii boo xiifee da ngay sabab la jël ndax nga mën a regg. Waaw, ndax waaye boo nee Yàllaa may jox lekk, Yàlla lu fekk fi nga di la jox lekk de, da ngay ñëw jël jënd ceeb ñëw teg, wala nga togg ñëw toog lijjanti noonu, jël sa loxo jéem a doon xewlu ba sa biir fees nga dem. Waaw, waaye loolu sabablu nag, Yàlla dañoo dégg ñuy sabablu moo waral ñuy am. Waaw, ndax xalaa kulli haal ba la ñoo faatu, képp ku ne sa wërsëg da nga ko jot ci kaw suuf, ñeem sob na Yàlla, incha Allah.
Jërëjëf, defe naa ni foofu la ñuy tëjee sax li nga xamante ne moom mooy bunt bu njëkk waxtaan bi, fas yéene dugg nag ci ñaareelu pàcc bi. Ñaareelu pàcc bi du dara lu dul actualité, te actualité defe naa ni li gën a fës jamono jii nii fi ñu toll nii mooy wàllum élection yi ñu jógee, mu di élection député yi. Fi mu toll nii xam nañ ñi nga xamante ne ñoom lañ fal, xam nañ ña war a toog assemblée ak li ca jot a xew, ña fekk ji Macky ak ñoom seen. Ñaareelu pàcc bi mu di wàllum mbirum Gabrielle Kane, soxna si nga xamante ne demoon na Touba yóbbu ndimbal li, affaire yooyu noonu, muy activiste bi. Léegi ñaar yooyu noonu laa bëggoon nga ñëwal ma ci d'abord ci mbirum assemblée bi.
Waaw, seex bi, ba tey laaj boobu nga laaj, xam naa loolu ngay laaj sax xamuñu ci lu bari, ndax loolu moom xamuñu ci lu bari, ndax ñun moom jàng ak jàngale ci la ñu yar, ci lañ nekk ba nii ñu toll. Kon nag loolu moom mënuñu ci wax lu bari, waaye nag li ñu bëgg a xamal ñu dénk réew mi, ñi nga xam ne ñoo nekk assemblée di nasa ko nocc, nañu xam la ñu nasa ko nocc. Képp kuñ fa fal na nga liggéey. Waaw, liggéey jàppale askan wi moo fi am solo, ndax ndaw yi sonn nañ lool ci réew mi, nañ leen dimbali. Ndaw yi nekkoon seen ginnaaw di leen jàppale, ku ne ñu defal lañ leen diggoon nañ ko def. Waaw, képp koo xam ne bëgg ngaa nekk ci réew am jàmm, da ngay jàppale ndaw ñi, ndax ndaw ñi ëllëg ñooy njariñ kii réew mi de. Nañ dimbali ndaw ñi, nañ leen dimbali te taxaw leen. Waaw, sonn nañ de, ndaw ñi sonn nañ de, wallaahi lancim, ndaw ñi sonn nañ, nañ leen taxaw dimbali leen. Waaw, képp koo xam ne yaa nga ca assemblée bi dina su ko nocc boo feenee, na nga bàyyi xel ndaw ñi nekk sa ginnaaw. Waaw, xaalis bi taxul mu neex rek nga fàtte ñi la faloon démb. Waaw, ku fàtte la la faloon démb nag da nga fàtte la lay folle ngi ñëw. Waaw, kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax ci loolu, dégg.
Léegi ñaareelu laaj bi mu doon ci mbirum Gabrielle Kane.
Kooku moom xam naa xamuñu ko. Waaw, dégg nañ nag ñu ne kuy dimbali la. Waaw, kooku dama jàpp ne loolu mu ñëw def ko Touba, comme dimbal loolu daa ñëw ba yegg sa foofu rek. Waaw, bu dee yéene ju sell rek la ci am daal, dara ngistal dugg ca, kon moom dana ci am tiyaaba. Ndax jàpp naa ne Sëñ Muntaxa li muy dimbalee ci yoon gis nañ ko, moom jàpp na ne bu jaaree ci loxoom ñëpp dana ci jot, moo tax mu jaarale ko foofu. Waaw, naa nag en même temps nag comme ñi nekk naan da am ñu ko kii ak yooyu, ñooñu ñoom la, ndax moom mënoon na koo jël def ko ci yeneen, dem fa ne di ca noos def lépp, waaye def ko lu dul ndimbale, ndimbale la def. Waaw, li naan innamal a'maalu binniyaat rek, yéene yëpp ci jëf la ñu aju. Kon nag loolu mooy lu am solo. Kon na bu dee jëf ji xol bu rafet rek la ci ji, ay yéenu ji rafet. Ah, ñooñu di wax moom na góorgóorlu liggéey, ñooñu di wax mu bàyyi leen, ndax Ku bëgg a dem, ñi nekk sa ginnaaw di la fakkastal moom, doo leen faale, da ngay xuus rek jàll. Waaw, ndax réew mi moom nekk nañ réew moo xam ne boo bëggee tekki dara, jariñ fa dara, foog ngay gëmm. Waaw, foog ngay gëm, boo bëggee jariñ foog ngay gëmm jàll. Kon nag loolu noonu mu nekk, bu dee lu baax kese la ci jublu, xamal ne kon dana ci am fay suñ borom. Waaw, te bañu déglu lenn. Waaw, luñ ciy wax nag loolu rek lañ ciy wax, waaw.
Jërëjëf, mu nekkoon sëñ Cheikhouna Kadior. Defe naa lu jiw a jeexul jógu fa. Tey jii nii fi mu toll nii, liñ doon waxtaanee bari na, ponk yi tamit am na yu des, waaye li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Xam naa li ñuy def rek mooy yemale fi waxtaan ba beneen yoon, bu ñu ñëwee mën koo wëyal li point yi nga xam ne jotuñu woon développé, bu ñu ñëwee ñu mën cee duggaat. Sëñ Cheikhouna, xanaa ma bàyyi laa nga tàggatoo ak mbokk yi lay seetaan ci 221 People.
Waaw, 221 People, ñu ngi leen di ñaanal seen télé bi suñu borom yëkkati ko te defal leen teraanga, defal leen xéewal, ndax nit kat buy liggéey bëgg a jariñ nit ñi, ndax lii ngeen def luy jariñ nit ñi lañ. Ndax mu ngeen bàyyi seen nit yëpp ñëw ba fii jël suñu nekkutul suñu njàmbaar. Waaw, seeni kii la. Kon nag ñu ngi leen di ñaan suñu borom defal leen tawfeex, di ñaanal suñu mbokk yi ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew di liggéey, di daan doole ñii ngir ñëwaat ci wuti dara ñëw ci réew mi. Suñu borom jàppaleen leen, defal leen tawfeex ba kii di ñuy sàkku suñu borom defal leen ci ndam, defal leen te may leen xeewal ci barke Cheikhul Khadim. Màggal gi ñu jëm nag, ñu ci ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex indi xeewal yi. Màggal gi ñëw na, man nag noppi naa. Waaw, woo naa ñëpp nag, na ñëpp màggal si, waajal màggal Touba. Man moom noppi naa, man Sëriñ Cheikhouna Mbacké, man noppi naa, jeex na. Waaw, jërë ngeen jëf.